Tax ma ne rek cëgg jën cëgg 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 ca reg ñamb sagi zam paaj paaj na ma xen raw ras ñamb sagi zam paaj paaj na ma xen raw ras ñamb sagi zam paaj paaj na ma xen raw ras ñamb sagi zam paaj paaj na ma xen raw ras.
Xar mi day ñëw baa ma dem sama kër baay tabaski.
Ëpp naa am, ëpp naa fii ngay tabaskee ci kër gi. Yaay saay saay na ma xin ak wala guñ bokk benn kër, benn kër ba ñuy xale ba rek ñooy ànd na ma xin nga may def ci bon ji. Man foogoon naa ne képp nga may def di saf yow xar mee ñu kolo kolo ba am ko. Boo njaay ñëw fii may ñu xaalis ñu dem dara lépp xaalis ñëw fii jënd xar mi nga dem sàcc xar mi ak sa jabar dem jaayi xar mi. Yaa ma bett na ma ñam sa mii wax na dëgg xar mi yaa ko sàcc.
Bu ko sàcc Waaw, defal naa bare ngeen yéen dañ leen a yabal si man.
ay boo yaa ko def. Lu bon la ñuy def. Yow.
Waaw, kon ragal ma waa.
Yéen ñeent fukk ma jaay la ko.
40 bëri na. Baax na.
Jubóo nañ.
Léegi dinaa la jox 15.
Waaw.
Ngoon suba si ngoon.
Waaw.
Heure bii nii. Ma indiwaat 20 yi.
Waaw.
20 laa ciy dolli.
Waaw, 20.
Waaw.
Waaw.
Waaw. Konteel.
Déet noonu man kay.
Konteel.
Wóol naa la sax yow, wóol naa la.
Konteel.
Wóol naa la. Wóol naa la, wóol naa la.
Ah, sa dëgg des kay konte nag.
Waaw, wóol naa la, wóol naa la.
Waaw.
Dégg nga.
Ah, ana borom saret bi. Oh, saret oh.
Xoolal defal ndànk.
Ah, borom mbaam, ah, borom fas.
Na ma ko jàppal nii.
Ah, borom saret eh.
Na ma ko ne. Jàppal nii.
Ñu avancé ba ne le.
Waaw, na avancé.
Ñëm sa gisa paaj paaj na ma xit am leen xar.
Ñam sa gisa paaj paaj
na ma xit am leen xar.
Ñam sa gisa paaj paaj na ma xit Ay waay waay.
am leen xar.
Kaw di përie nag.
Toog ni toll ni guy taxu ma.
Waa léegi waxal ma sàcc nga.
Man maa ne la.
Delluwaatal sàcc nga.
Maa ne la sàcc nga.
Waa li lan la nii yow de.
Yow koy
Waa nga di wax lan la yabal yabal. Non, non, ba ko kay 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 kay. Non, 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 non.
Yow doo Yow ba ma waay.
Kay kay kay. Non, non, ba jàmm kay. Non, non, kay kay, non, non.
Bàyyi ma waay.
Non, non, kay kay kay.
Yow waroon ngaa taxaw nga xool.
Waa kay rek kay rek.
Waroon ngaa taxaw.
Kay rek. Continuer moom. Waaw. Xoolal. Lii ma nag. Maa ngi ñëw tey fii laay reesee de. Tey ah.
Pojo pojo ginaar.
Looy togg?
Ah déedéet déedéet. Donc mbaxalu Saalum.
Saalum Saalum.
Sa gis na ma.
Baaj baaj
Ñoo ay ba dem ndey rek xaaral. Eh wax ko nga.
Kontaan naa. Xoolal.
Waaw.
18 heures 0 minute. Ma ñëw rees ci incha allah. Mbaxalu Saalum bi nag bul fàtte dara.
Sama doomu ndey.
Waaw. Ginaar gi dama kaa énergie. Defal ma mbaxalu Saalum. Gaawal gaawal yow yaa ngi.
Yàkkamti rek.
Nabaate nag nga def nag.
Ah Xam nga rek.
Nabaate nga def. Nabaate gi moom.
Ayta. Su ma kër Mariama Sarr.
Sarr Sarr.
Sarr. Mariama Sarr ngi ni kër.
Waaw waaw.
Cëm.
Léegi
Bismillah. Salaamaaleykum. Jaama ñu ngi ziar de.
Salaamaaleykum.
Ah, nu ngeen def? Jaama rek. Ay gar. Ah, kii lañ soxla woon ne Mariama Sarr.
Borom dëkk bi.
Non, madame nekku fi, daa jël.
Mu ne lan? Mariama Sarr lañ la wax, mu ngi fi.
Sëñ bi, madame nekku fi, daa jël.
Ma ne.
Waaw.
Sa waay.
Sa waay.
Ki ma gis léegi mu tagalu.
Waaw.
Sono kaala bi.
Waaw.
Parfum bu neex mu ngi dugg fii léegi.
Dugg ma.
Kooku Saara.
Ah.
Sëñ bi, madame Sarr nekku, daa jël.
Sa waay, Mariama Sarr ngi ci biir.
Mu ngi si biir.
Mu ngi ci biir nga
Damay liggéey, bu la yàq sama liggéey.
Sa waay, Mariama Sarr ngi fi boy. Bu fi ne affaire kii. Eh, sois sérieux boy.
Waaye damay yàq sama liggéey, damay liggéey.
Mariama Sarr mu doxee nii boy, lii amu fi.
Waay. Na jóg.
Waaw, oui ma kaa jàpp nag. Daa diis. Dañ laa fay nag, kaa jàpp. Ah, dama diis nag.
Xar mi baax na. Xar mi na taxaw, na taxaw.
Taxaw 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 yëg.
Na xar mi taxaw. Bu yéeg taxaw, bu taxaw. Boo taxawee da ngay daanu. Mag du taxaw.
Kii dañ koy décrire.
Jël foofu. Jël foofu.
Ok, asalaamaaleykum mbokki internet yi nga xamante ni yéen a safoo di seetaan seen site Infotech 221. Ñoo ngi ak yéen fii nag di leen présenter suñu nouvelle émission bi nga xamante ne ENO de Kaolack ñoo ko créé, mu tudd Kaay Wone Sa Talent. Donc mooy profiter occasion di baalu ak ñëpp te di leen baal ak, di ñaan Yàlla boole ñu baal ñun ñëpp, jéggal ñu suñuy bàkkaar, def ñu mag yu am barke. Waaw, sama papa daf ma doon wax naan ma barke du jëmm, waaye jëmm jum nekk ñu xam ko. Kon ñu ñaan Yàlla defal ñu barke ñun ñëpp, tubaarkàlla, macha Allah. Waaw, Yàlla barkeel njàng mi, macha Allah. Waaw, tey nag la suñ première émission di Kaay Wone Sa Talent, ñu ànd seeg élément Kaolack, ànd seeg surtout Mboose Kumba Jigéen, ndeysaan, muy ndaanaan toj fépp. Waaw, jaar Arcos toj ko, jaar Yeete bu Kaolack dal di koy toj. Kooku mooy kan? Kooku dama leen di bàyyi ndeysaan mu présenté boppam. Sëñ bi, ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Waa, ñu ngi lay fay, sëñ Songuma, ñu ngi lay fay lu bëree bëri bàyyi. Di nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, comme ni nga ko waxee rek, di baal àq ñëpp, di baalu àq ñëpp, di profité ci tabaski guñ jógee quoi.
Ndeysaan.
Di wax aussi, waaw, ñu ngi am contentement bu baax a baax a baax a baax ci dalal bi ngeen ñu dalal ak initiative bi ngeen jël nii. Nekk na relais boo xamante ni bu am solo la. Waaw, dina tax ñëpp woon mën see gis seen bopp daal. Waaw, di aussi di remercier daal sama xarit yeeg ñëpp, sama am di jàmm, rawatina waa troupe Yeete de Kaolack. Maa leen di nuyu bu baax, di leen sant bu baax a baax. Ñoom Paaj Paaj, ñoom Lama Xin, ñoom Raw Rës, ñoom Xuru Muus, ñoom Nday Rëbëx, gaa yooyu noonu, ñoom ñàkk sikk, ñoom ñëpp maa leen di ziar bu baax a baax a baax. Di sant tamit ko ma fi ànd ak nii muy Basirou Ndiaye. Waaw, sama tailleur bi koo xam bay tubaab bi di sàkk kii nii nu mu sax ciseau. Moom moo tax dagg rek lay def.
Ñëw.
Waaw.
Waaw, mais man li tax andiloo ma li nga sa sañse, andiloo ma ko, looloo ma jaaxal.
Non, xam nga rek, temps yi mooy loolu quoi. Xam nga dama jógee ci di en fait di waxaale sax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ci su benn papa bu gaañu woon, di ñuy wax papa Jibi Dia, di ñaan Yàlla yërëm ko quoi, ak tamit suñu xalifa bi. Temps yi moom mooy loolu, dégg moom mooy loolu, dafa bëri daal. Xam nga, di ñaan rek, waaw, Yàlla gëjël ko fii, di ñaan ñoom ñëpp Yàlla suuf oyof seen kaw. Waaw, xam nga loolu nag, affaire yooyu moom xaw a jàpp nii ba lu ma waroon sol yëpp sax dama ko fàtte quoi. Xam nga déguisement bi waroon naa gën a ñëw, waroon naa gën a jëmmal affaire yi. Mais xam nga rek, xam nga yow moom boo mu soxlaa moom damay bàyyi sama yëpp, xam nga dinaa def teew ngir ñëw. Xam nga rek, yaa ma gën a xam daal, lu munul ñàkk, lu naan lu munul ñàkk faa mu am, looloo tax rek. Mais konoon mënoon na instant yi lu ma wax gars yi rek, ku ma ñam ku ne danga ma ñamaat, damay ñëwaat gën fee, yaa ma gën a xam.
Ok, merci beaucoup, c'était Diallo Kané. Voilà, léegi comme fàttalil nga ma suñu xalifa boobu daal di nelaw, ñu ngi koy ñaanal yal na ko Yàlla àtte ci yërmande, taas ñu si barkeem. Wax nga dëgg, temps yi moom macha Allah, léegi dafa gaaw de. Waaw, man sax damaa tiit. Waaw, tey nag moom gars yi, su ngeen ma gisee nii nga xam ne damaa tànk. Waaw, Songuma moom ndeysaan du def loo xamante ne dafa sedd, même bu neexul sax dina jéem a dugg dal di koy neexal. Waaw, macha Allah, tubaarkàlla. Dañuy attaqué liggéey bi. Diallo Kané, dañoo bëgg a xam yow la kan. Waaw, Diallo Kané kan la, fan la Diallo Kané jóge ko?
Ah, Diallo Kané de benn artiste comédien la bu yeewoo Kaolack nangaan kii di dëkk Mbossé Kumba. Waaw, nekk étudiant à l'UVS promo 5, nekk département anglais. Waaw, nekk benn artiste boo xamante ni léppam daal Kaolack la, wax dëgg fa neex Yàlla, léppam Kaolack la. Waaw, ku troupe Yeete théâtral bu Kaolack. Waaw, di nuyu encore suñ président Daouda, waaw, ñu koy wax Namaxin. Waaw, mu nuyul ma gaa yëpp. Waaw, kooku daal mooy Diallo Kané, fas yéene ñëw tey jii di leen bégal daal, moo nekk nii. Waaw, nekk ku xeebu, ku ñàkk solo. Waaw, koo xamante ni daal mooy loolu daal. Waaw, Diallo Kané bi nag moom, xam nga Diallo Kané moom lépp lay def. Waaw, day théâtre, day jàng, en même temps day nekk ci commerce bi, jaay kaani rek lay def. Waaw. Fa la Diallo Kané jógee quoi, yaa ngi.
Diallo Fu mu toll nii, ñi nga xamante ne ñu ngi lay seetaan ci chaîne YouTube bi, Bëgg nañoo xam Diallo Kané bi fan la jógee, lan moo tax nga choisir Diallo Kané ak tur yi nekk fii yëpp nu ñu bëree, yow nga préféré Diallo Kané, loolu daal la ñu bëggoon na xam.
Non, en fait, xam nga artistes yi léeg-léeg dañ leen di jox tur, léeg-léeg man moom sama tur moom man maa ko indaale. Waaw, en fait man moom Diallo nekk naka jekk Diallo lañ may woowee quoi, ndax sama tooma moom Diallo la sant. Mais léegi dama doon nekk man moom dama nekk di jaay kaani rek, man sama àdduna lépp jaay kaani la. Waaw, projet kaani, fu ma gis kaani paccal, kaani dëbb dëbbal, kaani cuqali, kaani façon kaani yu ne man dama koy bay. Façon kaani.
Waaw, après dinañ ñëw ci kaani yi nga daal di ma koy faram-fàcceel.
Waaw, en fait man moom jaaykatu kaani bu mag laa. Macky Sall ak mooy ministre yooyu noonu, ay ñoom Aly Ngouille Ndiaye ak xam nga même corona bi kaani paccal yi da ciy baax nii. Waaw, ñun ñëpp man maa leen doon dama leen di def leen, dama leen ay toolu kaani laa yor di leen kii foofu la Diallo Kaani, jaay ma kaani, Diallo Kaani, Diallo Kaani boobu noonu moo indi sama tur ak ñu may wooyee Diallo Kaani. Te en fait sax man avant may nekk benn entrepreneur ci kaani gi quoi, doon naa nekk ci marché kaw.
Kon yow entrepreneur nga ci kaani?
Nekkoon naa marché. Waaw, yaay yàgg na ma qualifié naa bu yàgg.
Diallo, Diallo.
Waaw.
Yow nga ne jaay kaani moom moo la dugal ci, moom moo tax nga tuddee sa bopp Diallo Kaani, ah?
Waaw, loolu bokk na si lu tax ñu tuddee ma Diallo Kaani. Jaay kaani boobu tax na ñu tuddee ma Diallo Kaani quoi.
Voilà, effectivement.
Mais dañ naa ci lu ne nag.
Moo li nga xamante ne bëgg nañ koo xam, li nga xamante ne bëgg nañ koo xam mooy yow Diallo, naka ngay boolee sa njàng mi ak théâtre? Ndax su ma la déggee ne nga da ngay def marchand ambulant di jaay kaani, nekk étudiant UVS promo 5 anglais, di ko booleeg jaay kaane, di ko booleeg théâtre, te su ma la déggee mosoo def rattrapage, te yaa ngi sa troisième année. Loolu nan nga koy cumuler, nan ngay cumuler liggéey yooyu?
Non, en fait moom au début moom, comme nu ma koy gars yi di ko faral di waxee rek, loolu moom métti na trop pour nga maîtriser scène yooyu noonu yëpp. Xam nga théâtre moom dafa Yàlla dafa def dafa nekk suñu deret, dañ ko bëgg, suñu passion la. Xam nga ñu dañuy nelaw sax di théâtre. Waaw, dañuy toog di fo di lépp, dañuy théâtre, bëgg fu ñu toll nit ñi kontaan, no stress, xam nga nit ñi bëgg. Ñun moom loolu naturellement dafa nekk suñu loolu moom dañ ko bëgg. Xam nga loolu xëy na peut-être moom moo jàng bi moom moo ñëw fekk fu loolu, mais xëy na daal loolu moo fi jiitu njàng mi. Mais en fait moom loolu moom métti na trop, ku ne xam ne da ngay teel a jug, laaj na maximum de sacrifice quoi. Il faut nga teel a jóg, teel a ñafe. Xam nga dañuy faral di wax ku ñuy seetaan ëllëg waroo seetaan télé par exemple. Kon luñ naan, luñ anglais di wax naan "Early bird catches the worm." Waaw, l'avenir appartient à ceux qui se lèvent tôt. Waaw, aide-toi et le ciel t'aidera. Looloo tax rek ñun tooguñ, xam nga fu ñu gis fu ñu kii ni muy suñu wërsëg rek ñu kii ko. Ñun bëgg nañ nekk, pourquoi pas nekk un entrepreneur wala un nekk benn ingénieur boo xamante ni, wala nekk leneen loo xamante ni, mais terewul ñu dund théâtre. Ñun loolu moo nekk suñu du bëgguñ comme par exemple ci ñun lépp ñu focaliser wu ko ci njàng wala ci dara, mais il faut sa vie personnelle yow yaa ko moom. Man Yàlla dafa def ma nekk artiste. Waaw, xaw ma nag lu may doon ëllëg, mais artiste moom ak lu mu mënti doon bëgg naa kaa cumuler ak lu mu doon. Bu ma nekkoon ab footballeur sax damay ci boole nekk benn artiste. Su ma noon président de la République du tere damay nekk artiste di wéy di doon comédien. Loolu dama ko bëgg deret.
Ndeysaan. Ndeysaan, loolu for na, loolu mooy bëgg-bëgg ak gëm-gëm. Léegi li nga xamante ne tamit bëgg naa ñu jàll si mooy sa famille, nan ngay dundee ak ñoom ci théâtre bi? Xam nga booy doog a commencé théâtre, parfois ñu naan la: "Ah, yow da nga ñàkk fayda, li ngay def nii baaxul." Est-ce que amoo ay problème envers sa famille?
Non, loolu moom ku ne xam ne famille yu bëri duñ ko nangu sax. Waaw, ñun moom suñ famille Yàlla bu def ñun liggéey lañ xam, jàng, jaamu Yàlla, xam nga.
Loolu lañ xam. Mais xam nga, bu ñu ñëwee gis benn boy, benn Diallo boo xamante ni mu ngi dugg si leneen lu kenn xamul, xam nga, il faut ñu wax, mënul ñàkk. Xale yu ndaw yi sax danañ la romb, yuuxoo la fii. Ngay léeg-léeg damay wax, sama yaram day daw sax, léeg-léeg damay wàcc, xale yi ñaan Diallo Kani, Diallo Kani, xam nga, koñ bi yëpp génn. Xam nga, loolu fierté la aussi. Billaahi, damay wax man ñi defaluma leen dara, mais xam nga, affaire yi moom au début du mës a yomb. Waaw, danañ la wax lu ñàkk ful lii, lu ñàkk fayda lii, wala nga romb ñu ne reetaan ñett, xam nga, danañ la saaga. Du nga dugg ci même école yi, da nga dem jouer ba pare, xale yi ne leen neexul, reetaan yi, ñii di ree. Àdduna moom moo demee, ñii di ree, ñii ñi ngi kontaan, ñii di jooy, ñii na, xam nga, mënul ñàkk. Il faut ñu lay, il faut sacrifice yooyu. Mais gis nga, boo pour nga remonter obstacle yooyu nag, dafa laaj liggéey bu mag boo xamante ni mooy nga nangu si charge yooyu noonu ñu koy teg sa kaw. Famille bi moom duñ d'accord, mais ëllëg yaakaar naa ne bu neexee rek, incha Allahu rabbi, charge yi dinañu ko wàññi, dinañ kontaan daal, dinañ xam ne kii nii li muy dugg nii nekkul loo xamante ne lu ñàkk fula la wala lu ñàkk fayda la. Xam nga, toog famille, waxuma seen famille sax, nga toogaat beneen famille jàmbur wala àdduna toog di la seetaan, di reetaan, di kontaan, loolu rek jaamu Yàlla la. Théâtre lu man dama ko jàpp jaamu Yàlla bu mag. Ku ci nekk ku ne da nga ko gëm, jàpp ne li nga nekk nii am ci fulla ak am ci fayda, mu bañ a am caaxaan. Barki Alxuraan laa la waatal, li nga nekk nii lu nangu daal kenn génne la si. Man loolu laa gëm nag. Waaw, du yomb nag.
Waaw, du yomb, du yomb. Merci beaucoup Diallo. Li nga xamante ne tamit bëgg naa ñu ñëw ci mooy ci cadre fi ngay jàngee, mooy UVS bi nga nekk. Est-ce que nekkul ne UVS bi nga nekk moo tax nga mën a cumuler les deux? Parce que UVS foo nekk foofu la. Est-ce que boo nekkoon ci yeneen université yi da nga def loolu noonu?
En fait, man fu ma mëntoon nekk du ma tere théâtre. Loolu moo jiitu suñu juddu quoi. Su ma newoon UVS ak moo xam ma nekk beneen université boo xamante ne nekkul numérique sax, ma newoon si université classique yi, du tere dinaa def théâtre. Waaw, ndax loolu avant may nekk étudiant la nekk ci man. Waaw, j'espère que ay nekk UVS ak nekk feneen ak feneen laa yemale. Dinaa théâtre lu mu xat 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 xat, lu mu xat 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 laa la wax, dinaa ko def.
Ndeysaan, kon daal yow su ma la déggee mooy théâtre bi bëgg-bëgg la ci yow. Donc merci encore une fois Diallo Kani. Léegi yow Diallo, dama bëgg nga dal di may loo xamante ne mën naa bégal ñi nga xamante ne ñoo lay seetaan, parce que am na ñoo xamante ne ñu ngi toog di la seetaan, bëgg nañ ree, te yaa ko waxoon keroog nga ne jeudi du yomb, nañ ree ba seeni ba ñu ñaq.
Incha Allah.
Te comme tuuti, may leen tuuti loo xamante ne mën nañ la ree, ñu dolli daal di dellusiwaat ci question yi.
Ndeysaan.
Gars yi ñu daal di seetaan li nga xamante ne moom la doon def ci tabaski bi, waajtaayu tabaski bi. Ndeysaan.
Mu ngi noonu.
Waaw, Diallo Kani mu ngi noonu ci écran bi. Voilà, ñu seetaan koy tuuti.
Ndeysaan.
Ah, yaa ngi ree de.
Non, damaa xam lii quoi, après naa la ko décortiquer.
Waaw, suñ paree ñu ñëw ci. Sa yére bi de rafet na moom.
Bas Njaay Couture moo fi jaar.
Kan Couture?
Bas Njaay Couture.
Moo la ñëwal lii?
Bilaay, mu daggal lii de.
Non Diallo, non Diallo, yow yàpp nga ñu de.
Dagg dagg yëpp moo ko fi dagg. Dagg la mun.
Ah.
Moo ma daggal, yow ku la daggal?
Kan Diallo, respecté ma yow tamit. Ci télé lañ nekk.
Damay laaj rek, laaj dafa ay.
Waaye bu ñu wàccee ma wax la ku ma dagal.
Am nu ma ko wax rek.
Ah.
Nu ma ko wax rek.
Dama di kilifa, dafa am ñoo xamante ne ñu ngi ci biir di ma seetaan te bugguma ñuy dégg yooyu noonu.
Ah, waaw, après nañ gisee.
Waaw kay, moo jël la ko PV.
Waaw.
Man daal bëgg naa xam fooy mujjee xar bi, ndax danga koy jaay wala looy def nii?
Ay, xar bi de booy, Xar bi dama koy dugalante boy, téléphone rek laa gisoon.
Ok Rési, merci beaucoup ci vidéo bi, baax na, jërëjëf. Voilà, ok. Diallo.
Waaw.
Waaw Diallo, vidéo boobu mu ngi noonu. Léegi dañoo bëgg nga ñëwal ñun ci vidéo bi, daal di ñu koy décortiquer, wax ñu lan nga doon def noonu. Voilà.
Ah, loolu dama ci sawar bu baax. En fait, xam nga damaa nekkoon ak sama papa ci kër gi ci waajal Tabaski bi. Ñu may leen xaalis, ñu kolo kolo seen xar. Ma benn waay ñëw fa, xam nga rek, xam nga man boobu damaa dof, xam nga damaa réew daal. Ñu ne ma xar mi xaru fu fara, xar mi daa xeeñ, dafa xasaw. Ma ne léegi damay sànni xar bi quoi. Mu sànni, ma ne ko jox yóbbu, ma ne ko am sànnil ma xar bi ci biti. Ñu lijjantiwaat beneen xar teg. Ci waa ji ñëw na ma indil ma téléphone bi, ne ma téléphone bi de woo waa Côte d'Ivoire, waa Espagne, waa Italie, ba si waa yowmal xiyaam. Ma ne ko waa yowmal xiyaam mooy ñan? Mu ne ma ñu gaañu. Ma ne ko ah, mooy ñu gaañu, sama ñoom maam Dudu, ñoom maam Bamee genre yooyu. Mu ne ma waaw. Ma ne ko ah, kon kay boy, kon kay dal naa si. May nag man yoruma xaalis, ma ne ko baa ma jox xaru paa bi quoi.
Léegi yow daal loolu moo tax nga daal di sànni xar bi.
Ma joxe xar bi, ñoo ñaari xar la, damaa njëkk a sànni benn bi, boobu ma jël, boobu ma wecce bii nag, ma wecce waat ko ak téléphone quoi, foog ne maa nax waa ji.
Te téléphone lan la woon?
Non, loolu waa kii kay saabu la ci def, saabu mooy ñi daan naxee, saabu lañ leen naxee rek.
Yow saabu lañ la jox, mais joxuñ la téléphone.
Waaw, moo tax sama papa mu ko gisee daa xëm quoi, moo gisee
Daa xam, waaw. Après xam naa vidéo boobu bu fekkee régie yor na ko, après dina ko génnee.
Waaw.
Voilà Diallo, dañuy daal di continuer.
Waaw.
Diallo, yow yaa ngi nekk artiste comédien, nekk artiste bu ndaw. Ñu xam ne Kaolack fii théâtre daf fi dee. Léegi nga nekk artiste comédien, loolu lan la la def? Da ngay gis région yi, Thiès, Dakar, lu théâtre boo waxee rek ñu ne la Thiès wala Dakar, te nga xam ne Kaolack fii il y a des jeunes talents yoo xamante ñu ngi fii te mënuñoo génn dem fenn. Loolu lan la la def?
Non, loolu moom bu ma ko déggee daf may métti trop trop trop. Fii moom, fii bu ñu ne théâtre moom, non, Kaolack la ñu war a njëkk a wax, surtout rawatina théâtre sur scène, dans n'importe quel domaine sax. Boo warul nekk théâtre kese, Kaolack dafa war a booloo lu ñu naan la main dans la main. Kaolack dafa war a romb fii nii, waaw, sur le plan culturel, sportif, lépp. Mais Kaolack ngay gis benn boy fël, gars yi kii bu non dama Dakar, keneen kii ñu ne non dama Dakar. Non, loolu yaakaar naa loolu war nañ xoolaat daal système bi fii. Dana tax ñun, man genre sama genre gi, artiste bu ndaw bii, man lu est-ce que dinaa ñeme man di ramper wala mooy kii bu mu xoolee ne yàgg-yàgg du ma dem fenn, wala boo defee loolu psychologiquement doo nekk. Non, loolu moom il est temps moom ñu xeex ko, rawatina ñun booy yi, ñun nga xamante ne ñun ñoo war a nekk ay artistes yu mag ëllëg. Xam nga paa yi moom seen wàllu wéy na, mais ñun moom war nañ xoolaat système bu ñu war a doxalee. Waaw, système boo xamante ni dina jëmale suñ Kaolack kanam. Waaw, sur le man ñëpp nag laay woo, waxuma du parlant culturel kese wala domaine de artiste wala théâtre wala affaire yooyu, domaine yëpp Kaolack dañoo war a booloo. Xam nga loolu moom, man loolu muy sur le plan éducatif ak lépp. Waaw, Kaolack moom dafa dellu ginnaaw du trop. Waaw, su ñu xoolee moom, bu ko comparé ak yeneen région yi, Dakar wala Thiès, théâtre moom ñooñu dañuy cee raw. Tey jii ba ngay produire sa film war ko jaay sax, mooy loolu, doo ko duñ mënuñ ci yow dara. Waa Kaolack ñoo mënul ci Kaolack waaye dara, nañ ko waxta dee. Loolu la mooy luy gars yi ba nga wax man.
Ok, waa Kaolack yi mënuñ ci Kaolack waaye dara. Léegi yow en tant que jeune artiste, lan ngeen gis comme solution que war nañ ko mën a def pour que affaire bi, art bi avancé?
Waaw, comme lu ma la wax en fait sànq rek, affaire yi moom du question beru sa ruq ñoddi li ngay ñoddi. Da nga war a, dañoo war a dugg di zappe gars yi, di leen génnee, di teg, di leen boole.
Di jouer ay téléfilm, nit ñi xam ne wala am na ñoo xamante ni tey jii, na ma Yàlla baal, dañuy dem arko, di dem réunion, di def lépp, mais tey jii seen parents yi musu gisaguñ leen ñu jouer ci film wala sketch wala dara. Xam nga, normalement booy def projet yooyu, projet moo war di am kii artiste di ci wane seen bopp. Au fur et à mesure yaa ngi jouer, nit ñi ñu ngi lay xam, même boo kii sax amoo ci dara sax, mais say parents ñu nga xam ne kii mu ngi ci ay yitte, mu ngi ci théâtre li mu nekk nii, mu ngi li muy dem di répéter nii chaque jour, ndeke ah lii la fa nekk woon, nit ñi xam loolu noonu. Bu ñu koy def au fur et à mesure, nit ñi danañ leen seetaan, dañuy waa Kaolack ñoo war a jàppale waa Kaolack pour waa Kaolack mën a avancer. Ñu naan béy si sa
Merci beaucoup. Kon boog na waa Kaolack daal di jàppale waa Kaolack. Mais dégg naa Macky Sall, yéen artistes yi jox na leen dara de.
Waaw, en fait même ci jamono coronavirus bi, non, suñu troupe moom du jot nañ as tur rek. Waaw, ñu
Non, yow jot nga laa wax, ndax yow jot nga?
Non, man moom ci jot naa, jotuma, xam nga ko mën a expliquer daal ndax.
Diallo, jot nga, waxal waaw.
Non, en fait mën naa laa waxal affaire bi nu mu demee quoi, mais ne ñun.
Waaw, foofu laa bëgg a ñëw, man kay foofu laa bëgg a ñëw.
Troupe bi, gars yi dañuy wàññi affaire yi. Boo gisee troupe bi, ñun suñ troupe ñu ngi bindoon 11 personnes, mais quatre personnes ñun ñoo si jot, te loolu nekk noonu la xamante ni normal. Loolu donte lu ñu mayoon la rek pour dimbal la pour artistes yi affaire coronavirus bi, mais waroon nañ koo gën a xool daal. Ñëpp waroon, ñëpp mënoon nañoo am ñëpp, ndax xaalis bi bëri woon na bëriwaat boo xam ne ñëpp waroon nañoo mën a am. Mais nag xaw ma nag nu affaire yi demee, man xaw ma, mais l'essentiel ñun quatre personnes ñoo amoon, mais indiwaat nañ ko, taajaal ko si groupe bi, ku ne jël si sa wàll, ñu séddoowaat ko. Ñun moom yeete moom noonu lañ demee social moom, waaw. De même sax SODAV doon na joxe, mais ñun amuñ ci ba ñun ñu ngi noonu déposé waat nañ affaire yooyu noonu. Mais xaalis bi moom, affaire xaalis man moom taxul man may théâtre pour l'instant man. Waaw, man moom xaalis fu ma fekk fa la may bàyyi, man moom mooy loolu. Donte aw mu xaalis, aw dara, mais fu ma toll maa ngi bëgg a bégal gars yi, nit ñi di kontaan, di reetaan. Man loolu moom gën a ñor, nit ñi xam ma, xam kii mooy kan. Man loolu moom ma ñor pour l'instant, mais jamono ji moom du affaire xaalis wala dara. Man bu ñëwee sax dam naan gars yi xool leen ñu ko war a toppatoo, ñu toppatoo ko. Am nañ trésorier, am nañ secrétaire, gars yi lijjanti leen loolu. Waaw, man moom damay toog, waaw, xam ne loolu du sama domaine, du mu ci dugg sax. Affaire xaalis man moom, waaw, taxul may nekk fii daan damay théâtre wala affaire yooyu. Donte bëgg naa ci séntu leneen loo xamante waaw, mooy loolu.
Ndeysaan Diallo, merci ci réponse yi. Waaw, kon donc daal li leen président jox am nañu si jot, mais am na ñu may wax ne ñoom jotuñ. Léegi man moom damaa xamul bi la, xaw ma nu mu fa demee noonu.
Non, am na ñu jotut yi, xam naa sax ñu jotut ñoo war a ëpp en fait, ndax xam nga groupe boobu nekk 25 personnes nga jox 10 yi, xam nga ñi ñu si bëri amul. Kon yaakaar naa ne ñu amul ñoo ëpp. Waaw, te xaalis bi bëri woon na, mujj gi xaw ma nee na waat na, xaw ma daal desaat affaire yooyu noonu. Affaire yi mooy lu xam nga Sénégal moom mooy loolu, ñu ko warta dee. Xaalis moom, borom milliard sax bu sañoon dërëm yokk ci xaalisam, xaalis moom du doy, ñëpp ko bëgg. Mais daal affaire yi moom bu ñëwee, man nu ma ko gisee moom, nañ ko teg ci yoon, ñu ko yelloo ñu jox leen ko. Waaw, comme que loo xamante ne daf jaaroon rek, nañ ko ci daal, nañ ko partagé rek. Waaw, am na ñu jotul moom, ñu jotul yaakaar naa moo ëpp sax.
Ok, voilà. Kon gars yi ñi ngay xamante ne yéen ay seetaan, kii mooy Diallo Kané, nekk étudiant anglais. Xam naa nag su ma leen waxee étudiant la, da ngeen xaw a jaaxle, parce que boo ko gisee doo gis ci moom étudiant, parce que man li ma xamoon ci étudiant mooy noos, takk ndigg, waaw, takk dàll yi. Mais moom foo ko fekk caaya. Tey moom dafa am sens, mais moom caaya rek lay sol. Waaw, mais étudiant yi lay seetaan, bëgg nañoo xam sa kii quoi, Diallo, sa vraie vie. Waaw, ndax yow naturellement nii nga mel wala théâtre bi moom si théâtre bi rek ngay wone nii sa bopp?
Non, man en fait moom naturellement daanaka man nii laa mel quoi. Man moom du ma tricher, man liggéey ñefe doon waar. Non, ndax damaa judd ci famille bu ñàkk, amuñ dara. Waaw, nous sommes pauvres. Man nëbbutuma.
Waaw, ñun ñëpp loolu kay, ñun ñëpp la.
Waaw, mais du ma nekk fii ñoddeeku naa, ku ma gis foo ne am naa xaalis. Non, man du ma def loolu. Waaw, man moom naturellement yàgg na ci man quoi. Waaw, damay kaf fu ma toog moom damay wax rek.
Nit ñi di ree. Xam naa ñu bëri dinañ ma jéppi, mais xam nga rek, entre parenthèse, ñu baal ma, xam ne en fait man noonu laa xaw a mel daal. Waaw, bëgguma kenn mer, billaahi.
Ndeysaan.
May xool sama gars yi ñëw, booy jàll ba nga bu ma tukkee sax dañ may laaj ba nga ñëwee ba léegi gars yi tooguñ fi, gars yi attaayawuñ, gars yi nangam. Loolu aussi, loolu dama koy sante Yàlla daal, billaahi. Suñ kër sama ñoom papa, ñoom ñëpp maa ngi leen sant leen gërëm. Man sama papa sax moom gën nekk comédien sax. Waaw, affaire bi man xaw ma dama ko doon mu fa demee noonu waaye.
Sa papa.
Barki Alaaji Bakary Mbay.
Ndeysaan.
Xay, da ngay laaj.
Sa papa kon kay affaire yi si dara ji la.
Moom ma di jaaxal di.
Waaw.
Nu mën a nekkee noonu, man dafa yomb sax.
Waaw, loolu man la gën a jaaxal.
Man dafa jaaxal.
Sa papa moom nan la nekkee comédien moom?
Bilaay, papa de boy, ndeysaan. Xam naa bu ma àggee kër ga, mais damay kaf rek. Xoolal jamono couvre-feu bi, ndeysaan. Dañoo toog di reer, xam nga ñun ci kaw tali bi noonu lañ njëkkee. Mu ne nii yéen a ngi reer nag, waaye bu ngeen di paree ku fi génn ba policier yi jàpp la, du ma la jëli. Ñu ne ko waaw papa, dégg nañ la. Ñu daal ñu toog as diir rek, paa bi génn ne day may mbaam mi ngooñ mi, day jël ngooñ mi may ko mbaam mi. Policier bi ne ko hee, foo jëm? Mu ne ko mbaam mi laay may ngooñ. Mu ne ko hee, dama toog fee nga xaar.
Ban mbaam?
Suñ mbaam mi kër gi.
Seen mbaamu kër lu muy def foofu?
Ci kaw tali bi la ne woon, xam nga ñun ci buntu kër gi, kaw tali bi noonu. Paa bi génn di may mbaam mi ngooñ. Policier bi ne ko hey, dama toog fële xaar ma. Kaa bi critique. Paa bi xool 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 xool, xamul ku muy woo rek, mu woo ma téléphone kar alu fils. Mu ne ko way père. Mu ne ma buum yi jàpp nañ ma de. Ma ne ko nga ni lan? Mu ne ma buum yi, buum yi. Ma ne ko xaaral ma ñëw. Mu ne ma déet, stop. Mu ne ma bul def intervention, nee na boo ñëw ñu la ciy teg. Ma ne wuy sama ndey, musiba naaro.
Yow bu la sa papa déggee.
Te mbir mi, man mbir mi lu ci gën a garaaw, man maa ko di def acte de sensibilisation. Xam nga man moom artiste boo xamante ni mooy loolu, mooy sama vidéo boobu ma defoon naan, mooy tama doon wax naan 20 heures la ñuy ramasse, man te tëri naa. Xaw ma yaa ngi koy bàyyi xel, xaw ma vidéo boobu noonu.
Waaw, maa ngi koy bàyyi xel bu baax.
Waaw, jamono vidéo gars yi nag di ma ci mbalagee, di ma ci tooñ naan ma yow ngay wax, yow ngay digle dem leen tëri te sa papa demu tëri, affaire yooyu noonu. Gars yi di ma ko tooñee quoi, ñu ne ma xanaa sa papa ngay dugal après TikTok.
Ok, voilà, li nga xamante ne Diallo moom la doon def pour gars yi mën a dal di bëgg, dal di ree tuuti, ñu dal di xuusaat dugg ci question yi.
Waaw.
Diallo, yow lan moo la poussé nga dugg ci théâtre? Ak ban ak kañ nga commencé théâtre yow, kañ?
Man ba ma juddoo rek laa commencé théâtre, yàgg na.
Ba nga juddoo, loo njëkk a def?
Xay kii bi noppi, kii bi noppi sage-femme yi rek laa, dama judd rek di ngaw noppi sage-femme
Def ko lan?
yi. Kii laa ko fa woon xaj.
Xaj?
Billaay, xay.
Hee.
Naan ko dimbali ma. Xay, man ne booy sage-femme bi man dafa ñaaw gi fa, man looloo tax man xam naa ma ñaaw ma. Sage-femme boobu doon ma sowee. Billaay, dama ko jaaxal, jàpp ci nopp yi rek ngaw na du bàyyi. Man ma naan ko dimbale ma ngir Yàlla, yaay chien madame xoolal, waaye ba ma mbéjee. Booy toog naa 15 jours. 15. Man xaw ma ko daal, sama bopp bi di rek, man bopp li féete bopp ci suuf la ne, sama tànk yi féete, may windeelu rek, xaw ma daf maa jiitu ko.
De Diallo.
Man damaa judd rek théâtre.
Da ngaa judd rek théâtre.
Waaw, en fait man théâtre moom bëgg naa ko, bëggoon naa ko lool, mais bu ma ci intégré moom dugg ci premier troupe bu ma bokk yeete la. Defe naa en 2018 la, man ak Bass Ndiaye moom ñoo si duggandoo woon, sama doom bàjjen ko. Dañoo toog, dañuy toog rek ñun di théâtre, affaire yooyu noonu di fo, wala en fait ay fosco école genre yooyu noonu dama ci doon dóor. Xam nga rek, xam nga loo bëgg moom en fait moom ngay fowee. École yi dama si daan di wër di théâtre bi ay fosco en général yooyu noonu. Suñu wax classe bi mooy loolu sax, Kii mooy loolu, am na talent. Xam nga rek, xam nga ñun Sénégalais moom dañuy wax rek, mais terewul yow li nekk yow xam nga ko. Xam nga bis bu yeewoo rek, booy dem doo ko tey sax. Après ma dem gis gars yi di théâtre lu rafet, waaye yeete ma ànd ñoom ci njëkk ak teraanga boobu ba léegi maa ngi ànd ñoom. Man en fait man mën naa ne xam naa ay 2017, 2018 defe naa yooyu laa si dugg. Mais yàggoon naa nag doon théâtre comme di mooy école yeeg genre yooyu noonu rek. Xam nga yooyu moom des nañ nekk doon nañ ko foowee daal. Waaw.
Waaw, fu mu toll nii nag moom gars yi yàkkamti nañ message yi. Gars yi ñu ngi naan ma waa na Diallo doxal boog. Message yaa ngi nii, ñu ngi naan ma na Diallo doxal, na Diallo doxal. Diallo, bàyyi naa la mbir mi.
Waaw, yow xaaral ma may la ti la bi de booy be mooy sama yoonu Dakar bi sax laa lay nettali booy.
Sa lan noonu?
Sama yoonu Dakar bi.
Sa yoonu Dakar ba, waaw kay.
Yoonu Dakar bi. Ndeysaan, mu dugg sama oto di dem, romb benn waay ci kaw tali bi. Mu ne ma doo ma yóbbaale? Ma ne ko ay way yóbbu. Ñun daal ñuy dem di dem di dem di dem ba jub benn doo daan rek, waa ji daw rek côté moom ma téye ma. Ma ne boobu.
Rocci lan?
Waa ji daw rek, waa ji moo ma daw rek côté moom ma téye ma ñëpp, ma laal frein à main bi. Ma ne ko yow waa yow lii la ndek waa ji dafa dof moom dafa réew. Mu ne ma ba bàmmeel kan moo ciy jaar?
Hay.
Ñëw ba ci doodaan bi, mu ne ma bàmmeel kan moo ciy jaar?
Nga ne ko yow, nga loo ko wax yow?
Ma ne ko may ma yow, xam na laa def.
Waaw.
Dama wàccee ndeyam ci àll bi. Bu ko def ma gëm jëmbul jëm naan ko kaay yóbbaale ma.
Dëggit.
Xay.
Waa Diallo.
Benn ŋàll ci kàmb bi laa yóbbu, nga may wax lan.
Ah.
Damaa yóotu ba nii rek ma les rek wàccee ko oto bi daw. Maa ko gën a doon.
Man Pape moo ma waxoon ne.
Waaw.
Yow si ki nga jéggalu ab jigéen la.
Waaw, man.
Benn dir yaa ngi daal bu nekk seen koñ di woote, yow yaay bëkk néeg bi. Loolu bëgg naa nga ñëwoon ñu si.
Man ak sama diriyànke bi.
Waaw.
Ci booy waroon ngaa fekk suuru jébbalu bi may.
Jébbalu bi.
Jébbalu la.
Waaw, waxal ñu suuru jébbalu bi.
Jébbalu booy, kooku moo takk 39 fer booy, 39 laa la wax fer.
39, waaw. Dëgg.
Booy, affaire yi naan kiliŋ, man daal man pour man musique Youssou Ndour mooy daw. Ma naan ko wàññil musique Youssou Ndour bi, mu ne ma pourtant fer yi la rek de.
Ñëw.
Ma ne ko wàññil fer yi, dinaa dee de. Man ak moom ci kaw lal bi, xoolal, daa taxaw ma toog, mu teg tànk ma teg tànk.
Waaw.
Mu tegaat tànk ma teg tànk. Gis nga booy, gis nga kii wokk wi, wokk wi.
Waaw, waaw.
Laa ko dama ko tolone tolone
La ilaha.
Booy daa miir booy bar de, xoolal moo ko kenn musut am defet booy. Bu ñu wéetee, ah.
Waaw.
Bu ñu wéetee mooy sama sëriñ. Waaye bu ñu génnee ci mbedd mi mooy sëriñam.
Yaay sëriñam.
Ndeysaan, dama amoon benn sëriñ daara ndeysaan.
Waaw, waaw.
Sëriñ bi bu toogee ba guddi rek ñu ndongo yi man nelaw leen, man aras laay fanaan yi, aras ca kaw. Xam nga aras?
Waaw. Ah, mu ne moom foofu lay fanaani.
Ndeke sëñ bi ci kaw armoire bi lay fanaan. Moo ñeme Yàlla.
Ndeysaan. Ah, sa sëriñ nga naan ko moo ñeme Yàlla.
Waaye yow sëriñ bu ñeme Yàlla doo ko wax comme yow. Tudd yow looloo tax ma bàyyi. Nga jigéen ñeme nga Yàlla, mënoo koo bokk ak kenn. Yow nekk ci ndaje mu rëy rek. Bu nit ñi nga may wax ay côtelé donc yu kenn xamul.
Côté la doo.
Na nga defoon xale bi yow ba mooy dama lay weer de.
Yow man maa la invité, man maa lay laaj ngay tontu. Yow waroo maa laaj yow.
Waaye yow léegi su ma demee dama laaj.
Déedéet, bul ma laaj, bàyyil ma lay laaj ngay tontu.
Yow da ngaa ñëw tey pour bégal gaay yi.
Yi boy, pourtant dem naa Kër Soose, kaane naa ñëpp sa dëkk.
Kër kan?
Kër Soose.
Boy Diallo, Kër Soose ay waliyu ñoo fa dëkk de.
Kaani naa ñëpp foofu.
Noo leen kaani?
Boobu kaani bii laa fa yóbbu.
Eh Diallo.
Kaani cuppale bi, cuppale.
Waa léegi.
Waaw.
Gel ba nga doon doxaan marché central, kooku laa bëgg nga ñëwal ma ca nan nga ko doxaanee.
Ndeysaan, jamonoy nawet la.
Ah.
Période bii la woon, ndeysaan.
Ndeysaan.
Kooku laa nopp.
Ah.
Kooku booy, atu Yàlla may topp xale bi at.
Munoo koo am.
Munu ma ko am. Dernière chance ma ñëw mën a xale bi mu taxaw, ma taxaw.
Ndeysaan.
Déglu ma ni may bardee xale bi.
Waaw.
Man ko soxna si, nga baal ma, sama soxla laa lay wax, soo ko nangoo ma def la sama soxla.
Ndeysaan.
Xale bi na tekk di ma déglu. Ma ne ko dëgg la, mbëggeel kenn du ko jaay, waaye buñ ko doon jaay yaa may jaral sama fukki nijaay. Xoolal li nga sol, yaa ngi mel ni si karasol. Su doon taw maa lay téel sa parasol.
Waaw waaw.
Ba ñu ma ci tawte ba tooy ndax da nga tooy.
Waaw waaw.
Xale bi jooy ndeysaan ba doyal.
Ndeysaan, kooku de cëpp na.
Cëpp sa gémmiñ gën a cëpp na.
Li nga wax yëpp.
Sa gémmiñ gën a cëpp na.
Waaw.
Yow xale bi booy, du ma la nettali fin bi sax day yomb.
Fin bi laa bëgg, Diallo. Gaa yaa ngi xaar fin bi. Gisoo kii envoyé na ma message ne ma waaw, foo mujjee gel bi?
Booy, maa bañ.
Ah.
Ii, man sama xel mi dem na sax.
Diallo.
Waaw.
Yow gel bi ba nga waxee loolu cëpput.
Sama xel mi dem na fi mu nekk nii. Dafa wadd fii léegi la wadd.
Wadd fan?
Fii nii.
Xoolal foofu, xoolal foofu.
Xool naa gauche.
Waaw.
Xool droite. Xool ci
Ah, kii am na bambara bu nekk foofu day sàcc xel de, Abdou kii Keita, Mamadou Keita.
Billaay, bis bu ko foree wàññi sama xel bi, tegal fi sama xel mi.
Mamadou Keita mu ngi noonu, moo sàcc sa xel bi.
Keita, jox, tegal fi sama xel mi ngir Yàlla.
Waxal bu jox la sa xel de.
Booy, sama xel mi dem na. Yow, est-ce que yow luxu soo ko sax?
Ah.
Est-ce que luxu soo ko yow?
Non, man du ma def loolu.
Barki yow de booy, ba barki Alaaji Bëkkëri Mbay, yow génnoo ci yow.
Du ma def loolu.
Tey nga xam ne ñetti bët laa yeewoo, ñett.
Nga yeewoo?
Ñetti bët laa yeewoo, ñett. Kay tey jii tey ku lebu tey fii am na lu tax ak te nee naa la ku ma ñam ku ne danga ma ñamaat.
Ñëw, waaw, loolu dëgg la, loolu moom xam naa ci dara.
Waaw, ku ma ñam rek danga ma ñamaat. Ana ñu xam bi.
Kamala boole loon.
Ñam na ma, ñamaan ma. Ba ma ko ñamee la ma ñamee.
Waaw, ah, mu wax ma ko. Yow yaay bandi.
Yaa ma gën a bandi, bandi mooy xam moroomam bandem.
Non, danga di sama waay rek moo tax.
Waaw, noonu la. Yow waay sa waay, billaay walaay, loolu Yàlla def na ko.
Waaw.
Yow moom mention spéciale rek, yow moom borom baax nga. Boo sañoon man ne ca kaw di nongi nongi.
Ndeysaan, fu mu toll nii moom, gars yi lay seetaan ñoom ñëpp xam nañ ne kii mooy Diallo Kani, nekk étudiant anglais promo 5, nekk ENO bu Kaolack. Ndeysaan, ñu invité woon ko fii tey suñu émission Kaay Wone Sa Talent. Mu ñëw ndeysaan def fi lu am solo, wone fi boppam, wax fi jaar-jaaram. Macha Allah, tubaarkàlla, say kàddu rafet na te li nga fi wone tamit neex na. Ku la gis xam ne am nga talent. Waaw, nii rek lañ koy continuer di defee saa su ne, parce que UVS dafa bëgg innovation. Donc nag, raison pour laquelle ñu créé émission bi pour innover.
Parce que man dama ne dama war a participer si ñi nga xamante ne ñooy yóbbu UVS sa kaw ca kanam, parce que université mooy étudiants yi, ñoom ñoo koy def meilleur. Donc bëgg nañ at mi déwén balay dellu si, Yàlla def UVS nekk ca kaw ca kanam. Képp ku ci nekk rek, loo ci bëgg rek, Yàlla na la ko Yàlla defal. Macha Allah, tubaarkàlla. Di remercier président Mohamed Ndiaye, président Benno, nekk président FENEV. Yéen bi diis na lool, waaye ndeysaan assuré na ko. Waaw, di remercier toute sama commission culturelle bi. Maa ngi remercier ñëpp, vraiment kontaan naa baax ci yéen. Diallo.
Waaw.
Dama lay bàyyi nga daal di tëj, parce que li ñu amoon ci waxtu daal dinay jeex.
Waaw, di rafetlu encore une fois rek invité bi nii, di wax tamit fu ngeen teg seen tànk foofu la, bu leen ci kenn génnee. Waaw, xam nga mbir moom ñu fa nekk rek ñoo ko mën a doxal. Xam nga bu ñëwoon UVS kese, xam nga il faut mu am ay étudiants, il faut mu am ñu mel ni yéen, il faut mu am ñu nga xamante ni dañoo pare pour jug pour defar UVS pour mu nekk jëm ca kanam kanam, parmi les meilleurs. Waaw, loolu jafe naa relais bi nga nekk ni, bu leen ci kenn génnee. Waaw, jàpp leen, ngeen booloo, ngeen liggéey. Xam nga yéen rek, xam nga ay jeunes ngeen, instant yi yéen ñi, yéen ñëpp ay xale ngeen. Waaw, mënuñ nekk, mënuñ génn cadre jeunesse, te jeunesse moom moo nekk mag ëllëg, moom moo nekk mooy yor lu ne ëllëg. Waaw, xam nga fi ngeen teg moon ngeen ay xale lañ fi jàng, moo ñu fi indi, dañuy jàng dem. Mais non, yéen a ngi xool loo xamante ni day may UVS jëmm. Waaw, te kay may kanam. Yéen daal, lu ma leen di wax, mention spéciale, góorgóorlu leen, di leen ñaanal Yàlla rek. Waaw, Yàlla musal leen. Xam ngeen tey moom nu mu demee la rek, mais.
Waaw, nu mu demee la quoi, moo tax.
Billaahi, tey moom boo xoolee nga xam ne nekkuma quoi, xam nga si ñu jógee.
Waaw, non, xam naa loolu, xam naa dama laa forcer sax, parce que dafa am décès, par ma rappeler waat ko gars yi. Dafa am décès, papa bu ndaw moo décédé, mais dama ko forcer sax. Waaw, ndax loolu moom rek laa ko ñemee def, mu daal di ñëw assister lii. Bañoon mu fomm rek moo tax, mais bu ngeen ko xoolee rek xam ne nekkul quoi, nekkul.
Billaay, loolu la, mais maa ngi espérer di xaaraat beneen, wóor na Yàlla, xam nga rek.
Non, da ngay ñëwaat, Diallo.
Waaw.
Yow da ngay ñëwaat.
Waaw, incha Allah, bëgg naa beneen.
Mais nag balaa ngay tëj, da nga fiy bàyyi dara de.
Waaw, bëggoon naa bu dàq bii sax, incha Allah, bu moom bu gënoon.
Ay sa ñëwaat sax gisam paaj paaj boobu noonu, bëgg naa nga may.
Paaj paaj moom na ma xen raw res, affaire yooyu noonu, xam nga.
Waaw, woy bi, woy bi.
Waaw, boobu, waaw, boobu mën naa la ko, boobu mën nañ koo tàggatooyee quoi.
Waaw, boobu laay, voilà, loolu laa wax.
Ndeysaan, sama gaa yooyu nag, ndeysaan, ay ndaanaan lañ. Maa ngi leen di remercier waat encore une fois, di sant sama papa bu baax ak sama yaay, maa ngi leen di gërëm, xam nga.
Ndeysaan.
Mu amul lu ñaari waajuram, dañ maa bëgg trop, samay mag, gaa yëpp. Man maanaam man koñ bu ma nekk, man daal xaw ma lan la, mais dañoo jël Diallo mu xeebu ñu, yaa ma gën a xam daal. Kër gu ne mën naa faa dugg, fu ne mën naa faa ne, xam nga, ñu boole ma seen bopp, xam nga. Waaw, marché Mérina, marché central, gaa yooyu yëpp, waaw, di sant ñëpp. Xam nga man moom mooy loolu. Yàlla baax na daal, nañu ñaanalante rek, incha Allah Chayira dina ñëw quoi. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant, xam nga, kuñ gunge nga ñeme quoi, di sant ku ma gunge fii tey mi Bas Ndiaye, xam nga.
Ndeysaan.
Bu baax, di ko gërëm. Dëgg la, sama doom bàjj la nag, mais xam nga léeg-léeg dañuy tooñante kii, mais yaa ma gën a xam, sama gaañ la quoi. Waaw, di ko ñaan Yàlla ci lu mu nekk noonu, teer bi muy jóg, Yàlla jàppale ko.
Noonu la.
Di ñaanal ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Waaw, kontaan bu baax a baax encore une fois. Yow tamit song ma, wax dëgg fa Yàlla, kontaan naa ci yow, billaahi. Xam naa ne yow moom boo sañoon moom, comme nu ma koy waxee rek, fuñ tourné, fuñ zappé rek, Diallo Kaani la ñuy seetaan. Loolu Yàlla aussi yow it loo bëgg sa njàng mi, sa milieu artiste, Yàlla defal la ko, defal ay xéewal.
Waaw, loolu dafa am.
Kontaan naa trop, kontaan naa bu Mën a yem quoi.
Ndeysaan.
Di ñaan Yàlla beneen bi ñëw, xam ne yeneen invité yi, affaire yi daal neex rek, affaire yi am tànk kanam ba am tànk ginnaaw daal, nay def nii rek.
Incha Allah, incha Allah, ñu bokk ko, macha Allah. Mais tëjal, tëjal woy bi, tëjal rek.
Ñamb sa gisam paaj paaj na ma xen raw rës. Ah, ñamb sa gisam paaj paaj na ma xen raw rës. Ñamb sa gisam paaj paaj, ñamb sa gisam paaj paaj, ñamb sa gisam paaj paaj, ñamb sa gisam raw rës daal sa gisam raw rës.
Ok, merci encore une fois. Diallo Kané lañ amoon tey comme invité, mu dal di ñëw wax fi lu am solo, yëngal na fi, macha Allah, tubaarkàlla. Diallo, kontaan nañ bu baax a baax ci yow, ñu ngi lay remercier encore une fois si sa disponibilité. Di waxaat rek comme niñ koy ne leen, émission bi nag nekkul pour les artistes comédiens kese. Émission bi pour képp kuy artiste rek, Ñu ngi la ciy woo beneen yoon ci jeudi prochain, incha Allah dinañ invité waat keneen ci beneen facette, moo xam rappeur yi, mannequin yeeg, danseur yeeg, danseuse yeeg, bàyyiwuñu kenn. Képp kuy artiste rek, na nga dal di préparer, xamante ne dinaa ñëw fëgg sa bopp buntu kër, dal di lay indi fii ci émission Kaay Wone Sa Talent, parce que ñun ci luy doxal UVS kanam rek la ñuy wut. Voilà, kon donc dañuy daal di def noonu rek, tàggatoo ba beneen yoon. Sans plus tarder, ñu remercier borom plateforme bi di Malick Faye. Voilà, Malick Faye, ñu ngi lay remercier bu baax a baax ci initiative bi nga xamante ne moom nga def. Ndaw nga, yal na la Yàlla def mag, def la mag mu am barke. Liggéey bi yal na ko Yàlla yokk. Macha Allah, gis nañ lépp, gis nañ taxawaay bi du début à la fin. Ñu ngi lay remercier, di remercier président Benno, di remercier tous les membres du Benno de Kaolack et tous les étudiants de l'ENO de Kaolack. À vous, bonne soirée.
Tax ma ne rek cëgg jën cëgg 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 jël ca reg ñamb sagi zam paaj paaj na ma xen raw ras, ñamb sagi zam paaj paaj na ma xen raw ras, ñamb sagi zam paaj paaj na ma xen raw ras, ñamb sagi zam paaj paaj na ma xen raw ras.